Asalaamaaleykum ami internet Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen dalal jàmm seen émission préférée Cœur ouvert. Cœur ouvert nekk un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux. Tey nag ñu invité un jeune ndaanaan, benn waay joo xamante ni kenn xamul foo koy qualifié, kenn xamul comédie nga koy qualifié, kenn xamul animation nga koy qualifié, kenn xamul daal ci lan nga koy qualifié. Moom la ñu dalal tey, l'homme fort de Ngaye Mékhé, Ibou Ndim. Moom la ñu dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, fas yéene waxtaan ak moom aussi sur les faits de la société ak jamono ji ñu génn, mbir yi nga xamante ni xew na fi yëpp. Waaye bala ñu see sori, dañ koy dégg suñu micro, bàyyi ko mu namanti ko ak yéen. Gëj na génn, gëj na def ITV. Ñu soog di tàmbale li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Ibou, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax Gallo, di ziar waa univers yëpp, mbokk internet yi ñuy suivre, di leen ziar bu baax a baax ci émission bu am solo bi nga xam ni yaa ngi koy def. Di leen encourager parce que yéen a ngi def liggéey bu nice ah.
Jaajëf.
Waaw, liggéey bu am solo. Jaajëf Gallo.
Mais internet yi namoon nañ la de.
Waaye maa leen raw.
Toog télé ba rek ba ñu génn.
Waa gis nga, man moom daa da ngay ree ba tas quoi. Maa ngi ci bagage yi rek door mi daanu.
Si noonu la.
Waaw, yeah.
Mais brièvement rek, bu fekkee mën nga ñu ñëwal un tout petit peu sur ses débuts. Ibou Ndim d'abord, fan mooy origine am, fan la jugee ba ñëw fii nga xamante ne moom mooy Ndakaaru?
Yeah, waa Ibou Ndim moom, boo ko déggee rek xam nga sa xel war naa dem ci Ngaye Mékhé. Foofu laa juddoo, foofu laa dëkk, foofu laa màggee, foofu laa nekkee ci art bi aussi quoi. Nekkoon ci benn compagnie di def ay théâtre, ah théâtre yoo xam ni vraiment am na ñu bëri ñoo xam ni ci mel ni Pa El Hadj Ba, ma koy ñaanal Yàlla xaare ko ci àjjana yi gën a kawe. Xam nga ñoom ñëpp am na fu ñu jaar ci ay festival ak yooyu, ba ni ma ñëwee dugg si ci seen comedy show boo xam ne Abba moo ko initié. Foofu la ma ñu bëri mën naa ni ràññeewe quoi. Mais terewul aussi boobu ba léegi ñoo ngi ci, comme Yàlla moom la ñu nattoo ñu koy def. Xam nga di jéem a góorgóorlu rek, fexe ba aussi garder la ligne quoi. Waaw, nekk ci, waaw, ba tey quoi.
Art bi ngay def, da nga juddu rek mu nekk ci yow nga koy def, wala da nga dem jàngi ko ba mu mën ko commencer di ko def? Comment ça s'est passé exactement?
Waaw, bon, loolu lu nekkoon la ci ñun rek di nelaw, mën naa wax, parce que à l'école primaire cinquième Ngaay fi ñu nekkoon, chaque 4 ans école primaire yëpp dañuy organiser benn fête boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokk. École bu ci nekk da ngay am troupe théâtrale, ñuy def ballet, danse, affaire yooyu. Donc man foofu ci laa njëkk a jouer théâtre sur scène. Foofu laa njëkk a jouer théâtre sur scène. Gars yëpp ku nekk di mu wax ni am na lu nekk ci yow, am na lu nekk ci yow. Mais aussi après ci lañ dugg ci benn troupe théâtrale di dem ci ay festival yu bëri, bokkoon ci benn kuréel bu ñuy wax Caada, mu nekk association bu mag boo xam ni dafa dajale ay troupe yu bëree bëree bëri yu nekk ci Sénégal. Chaque mois ñu dem ci benn dëkk, ñëpp ñëw ñu def théâtre sur scène, mais aussi di defaale ay formation. Ku ci mel ni ay Ibrahima Mbaye Soppe defal nañu ay formation présence scénique, occupation scénique, nan nga war a waxee, regard bi, jeu d'acteur ak yooyu yëpp. Bon, jaar nañ ci quoi. Nekkul dañ ko jàng à 100 %, mais def nañu ay formation pour gën a maîtriser aussi li ñuy def quoi.
Ah, exactement, loolu am na solo. Mais alors donc, est-ce que mën nga ñu ñëw si sa relation ak Abba, ci naka la juddoo, fan nga rencontré ak Abba, lan la gis ci yow ba tax mu woo la, proposé la pour nga ñëw seen comedy show?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek. Xam nga ñun ñu ngi woon Ngaay di dem ci ay festival. Mën naa ni dem nañ dëkk yi nekk Sénégal yëpp, dem nañ fa ci ay festival yoo xam ni kuréel bi ñu nekkoon muy tudd Caada, dajale troupe théâtrale yi nekk ci Sénégal yëpp. Chaque année dañ doon dem benn dëkk. Léegi man suñ doon dem, bu ñu joué suñu pièce théâtrale ak suñu compagnie ba pare, avant gars yi di yéegaat, man damay dem pour téye antenne bi quoi, genre mu bañ a vide. Su ma demee nekk foofu di def ay humour, di léeb, di maye affaire yooyu. Ci la ma ñenn ñi découvrir. Première édition bi Abba def seen comedy show, am suma benn xarit bu ñuy wax Mbay, moo ma contacté, boole ma ak Abba, ma ñëw ñu def casting bi. Après voilà quoi, noonu la affaire yi jaare. Mais Abba moom mu nekk koo xam ne mënuma sax wax ci moom, parce que suma lépp la, suma grand la, suma xarit la. Fii dafiy ñëw chaque jour lu bëri, dañuy déggante aussi chaque instant. Mu def ci man aussi loo xam ni lu ma reconnaître la, te xam naa ni borom baax la quoi. Defal na ko aussi ñu bëree bëree bëri, dañ koy ñaanal rek.
Kon ñuy wax ni seen relation demeetul noonu ak Abba, lan nga leen tontu?
Non, ñooñu moom kon dañoo xamul rek. Démb rek mi ngi may woo, mosuñu am benn jafe-jafe, mosuñu am benn jafe-jafe, waaw.
Je vois que télé ba aussi am nga fa ak benn nit boo xamante ni une relation particulière laa ko mën a tuddee, muy Mbay, sama copain, maa ngi koy nuyu au passage, moom sama waay la, yàgg nañ. Donc seen relation aussi naka la demee?
Waaw, ni mu demee mooy moo tax ma xam Abba, mu nekk suma xarit. Tey mën naa ni dama koy faral sax di wax mooy sama xarit ci Ndakaaru.
Moom mooy sama xarit parce que moo ma dalal, ñu am fu bëri fu ñu jaar. Te nit moom ak lu mënti xew, ki am fu mu jaar ak yow, da nga koy jàpp, da nga koy fonk. Mu nekk suma frère, nekk suma xarit, suma lépp quoi. Loolu moo waral suñu ànd ba tey muy rafet. Waaw, te loolu moom incha Allah day saawaan rek. Waaw.
Lan moo la dugal biir Sen TV?
Bon, Sen TV dañ ma woo soxla ma. Waaw, comme ni ñuy soxlaa gars yi rek, woo ma. Waaw, ma ñëw nekk ci liggéey bi.
Mais jàppoon ni sa activité yi ngay def Sen TV dafa xaw a mettre en rade sa li nga xamante ni moom lañ la xamee, muy mbirum comédie bi ak affaire yooyu, parce que foofu animation nga fay def. Bu dee comédie, très rarement.
Waaw, non, xam nga tey bu dul dara, ñun ñoo ngi def loo xam ne nii defuñu ko woon. Mooy ñoo ngi nekkaat ci yeneen branche yoo xam ni yaakaaruñu woon sax wala amuñu woon opportunité pour nekk ci. Donc nit moom ci li ñu nekk muy animation, même humour bi ñuy def sax animation la, mais yàqu ko parce que maa ngi ci tout le temps, maa ngi ci, ñoo ngi job, ñoo ngi gën a liggéey pour aussi bu ñu ñëwaatee teg loo xam ne nii dina xaw a différent tuuti ak li fi nekk, parce que liggéey moom loolu la rek. Comprendre nga? Instant bi maa ngi focus ci animation rajo bi, télé bi ak yeneen affaire yoo xam ne nii ñu ngi ci. Seen comedy show aussi def nañ première édition bi Sen TV, mu réussir, gars yëpp ñëw teew. Xam nga, ñu def ko de toute sorte que bëgg nañ gars yi gis ci leneen quoi. Terewul aussi boobu ba léegi ñu ngi liggéey di waajaat loo xam ne nii bëgg nañ affaire yi xaw a am tuuti tuuti lu ci bees quoi. Te ci loolu ci lañ nekk, ci texte yi di ci liggéey, parce que lépp rek dafa am lu mu laaj. Te aussi ñoo ngi xool ci biti quoi, ñu ngi gis gars yi nan la ñuy liggéeyee. Est-ce que comprendre nga? Bëgg nañ sax affaire yi dépassé ay benn pas la woon bu jógee fii ñëw après def lii def lii. Mu nekk loo xam ne lu ñuy bind lay doon, ay textes yoo xam ne du ay lépp, mais voilà, scénario lay doon bu am début am fin, wala nga mën a war a mën a taxaw ci scène bi une heure de temps wala 1h30 wala 2 heures, def benn création boo xam ne après gars yi nañ xam ne lii liggéey la quoi. Donc man foofu laay xoole. Xam nga, te ci loolu instant bii ci laa nekk. Te incha
Mais booy yu bees yi ñëw nañ de, am na booy yu bari yu neex yu ñëw quoi. Est-ce que jàppoon ni duñu jël sa place?
Non, place moom.
Booy yi dañoo neex de, Ibou.
Non, dañu ay trop. Booy moom ñoom ñëpp, ah, man du ma leen jàpp sax ay booy, parce que duñu ay booy quoi. Xam nga, ñi ngi ci affaire yi, ñi ngi def ay affaires yu nice. Comprendre nga? Affaire yi moom yaatu na quoi. Ku nekk war nga mën a ñëw wane sa bopp, wane sa talent. Te pour man loolu mooy Sénégal. Comprendre nga? Parce que ñun bu ñu téewoon rek indiwul ñu aussi, mën nañu bañ a feeñ. Comprendre nga? Voilà, loolu la quoi. Mais ay jël place yooyu moom.
Mais Walf daan ngeen fa def benn affaire bu nice yaag The Best, ñu koy nuyu aussi au passage. Idée yooyu naka la ñëwee ak originalité sketch yooyu noonu ngeen doon def?
Waaw, teg xel benn affaire la rek, comme ni société bi di doxee rek, nit ñi di naxante chaque jour, koo jekku sa morom dóor. Comprendre nga? Donc ñu ni nag pourquoi pas ñu créer loo xam ne aussi gars yi dinañ ci gis seen bopp, parce que souvent ay scénario yu bëri, gars yi ñoom ñoo koy dund ñëw wax ñu ko. Waaw, dañ leen di triander wala ñu nax leen ci benn affaire, ñu ñëw wax ñu ko. Ñu pourquoi pas ñu def ko scénario, jouer ko, gars yi apprécier ko. Comprendre nga? Donc Walf après fa la lépp jaare moom tamit quoi. Ma ci jaare waale waa Walf yëpp.
Exactement.
Donc waa suñu ay gaañ lañ quoi.
Ñu gis ni teg xel bi def na un tollé, réussir, am réussite bu extraordinaire. Ñu leen ciy féliciter au passage, parce que boobu yéen a ngi gën a nekk ay xale, ngeen réaliser lu mel noonu. Mais à un moment donné rupture am si sa diggante ak, comment dirais-je, ak The Best. Donc est-ce que mën nga ñëwaat un tout petit peu ci boobee rupture?
Non, loolu moom mën naa ni duma ci sax mën a ñëwaat quoi, parce que xam nga, moom sama frère la. Chaque jour que je fais, mën naa ni maa ngi këram. Foofu laay nekk ci studio bi ak yooyu. Suma gaañ la. Nit ni ngay amee problème sa frère wala sa yaay wala sa papa wala sa rak. Comprendre nga? Mu nekk problème boo xam ne problème mu àdduna la quoi, man pour man. Te tant que ñoo ngi ci àdduna bi rek, yëfi kuy dund lañ mën a def. Waaw, noonu la demee rek. Ñu am problème bu ndaw, mais moom borom baax la. Sama waay la, suma xarit la. Waaw, mu nekk koo xam ni kenn la aussi ci man quoi. Donc loolu bu amee jàll jeex, pour man jeex na quoi. Waaw.
Ñu gis ni Yàlla boolewaat na leen ba jot ngeen a réaliser waat quelques affaires, parce que gis naa loo leen jotoon réaliser temps yi, jamono yee ñu génn. Seen réconciliation naka la demee? C'est toi qui es allé vers lui wala moom moo ñëw vers yow, wala dafa am ñoo xamante ni dañu sol yor seen bâton de pèlerin pour mën a dox si diggante boobu?
Waaw, ni mu demee mooy dañ ko invité ci benn télé. Ma toog seetaanuma ko sax, nit woo ma ni ma nit de invité nañ ko ci benn télé. Après man maa jël sama téléphone, ma woote dugg ci waxtaan ak moom.
Après lépp jeex quoi, parce que àdduna loo gis lu nekk rek waxtaan la. Comprendre nga? Te man peut-être dafa am nu may doxee nu wuute ak ñu bëri di doxee. Comprendre nga? Man yu bëri jaaxaluma, ñun ay Baay Faal lañ, ay taalibe lañ. Comprendre nga? Àdduna amul solo, nañu def lu rafet, parce que chaque jour rek wa lu bëri war nañu yee quoi, nit ñaa ngi dee. Comprendre nga? Des fois da ngay yóotu dara wala ngay xëccoog nit dara, mu dem bàyyi la fi. Su boobaa di nga xam ni li ngay xëccoog moom jaru ko, wala yow nga dem sax bàyyi ko fi. Comprendre nga? Donc loolu la ma wootee, ñu waxtaan, déggoo. Mu nekk koo xam ni kenn la ci man, parce que fi ma jaar ak moom, mën naa wax ni jaaruma fa ak kenn. Donc loolu la rek quoi, mais moom sama gaañ la.
Mais kersa boobu après doxul seen diggante, amul lu bari lu wàññeeku ni ngeen daan dundee wala ni ngeen meloon?
Lu wàññeeku? Non. lu yokku quoi pour man.
Ouais, parce que xam Ah, comment ça?
Comment ça nga jàpp ni dafay wàññeeku?
Parce que nit boo amee ak moom problème, après ngeen juboo, dina am lu bari loo xamante ni dina am ay barrières yuy tegu, dina am kersa buy dox, dina am lu bari loo xamante ni moom nga daan dundee ak moom, nga ne lii naa ko wàññi ndax lii mu def wala dara. Loolu moo tax ma laaj la ndax amul dara lu wàññeeku.
Su boobaa day fekk li ngeen di dund dëgguwul rek. Parce que même pour man, su ma la saaga woon yow en pleine émission, su jàllee nga ni nga jéggal ma saaga boobu ma la saaga, te muy lu dëggu ci yow, buñ toogaatee doo ma ko xoolee quoi pour man. Te loolu mooy àdduna, xam nga, li passé passé na. Après li ci suñu kanam rek, loolu la ñuy focus. Man amul benn kersa buy am sama diggante man ak moom. Tey sax la Waalo gën a aay, tey la ñu gën a déggoo, tey la ñu gën a nekk benn.
Macha Allah, li ngay wax nii, man mën naa seere ni moom ci moom noonu loolu lay dund quoi. Moom Baye Fall la. Ndax toog naa ak moom lu dul benn yoon du ñaari yoon. Mu nekk nit bu baax aussi, ñu koy nuyu mook soxnaam ak booy yi mu yor yëpp. Mais mu yor li nga xamante ne mooy label The Best Production, di liggéey ak ay ñoom Matar Diop Subatel et cetera. Donc kii boobu mu dugg ci boobee mission mu nekk di ko doxal, bu doon yow la, est-ce que tu vas lui conseiller de faire ce choix là? Ndax doo ko xelal mu jël yoonam comme ni mu ko doon defee, nekk benn self made au lieu muy dugg ci boîte yooyu?
Waaw, xam nga moom, tout ce qui est musique rek, man jàpp naa ni moom xam na ko bu baax a baax a baax, parce que ci loolu rek lay dox. The Best. Jàpp naa aussi ni décision bu mu jël ci wàllu musique yi nga xam ne ni moom lay def, ci wàllu production, di produire ay nit, pour man décision bu baax la. En plus ni muy nekkal, xam naa leen bu baax. Matar Diop Subatel kenn la ci réew mi, ndaanaan la, ñëpp dañ ko war a ñaanal, jàppale ko, parce que mu ngi jàppale ñu bëree bëree bëri, mu ngi def liggéey bu am solo ci réew mi. Suma xarit la Matar Diop Subatel. Vraiment dañ leen di ñaanal rek, xam nga, liggéey bi li ñu sumb ci réew mi, Yàlla suñu borom yeggale ko, parce que tamit nag waaw, woy bi moom fi mu toll nii yóbbu nañ ko foo xam ni macha Allah, waaw, am na beneen xar kanam quoi.
Baaru fexe nañ ba créer benn mouvement ci musique bi.
Waaw, gis nga Waaw, yeah.
Ouais, c'est toujours important. Amis internautes, je vous le rappelle, nous sommes avec Ibou Ndim, l'homme de la Sen TV, l'homme de Ngaye Mekhe. Maak moom ñoo bokk dëkk, ndax man Kel laa dëkk. Man booy Kel laa, waaw. Donc ñuy def benn émission comme ni ma doon koy waxee, Cœur ouvert, qui est un coin de discussion entre man ak sama invité. Ñu song juste deuxième partie bi pour parler de l'actualité en général. Réew mi fi ñu toll, gis nga jamono ji agression yi bari na, dee yi bari na et tout. Donc loolu, en tant que porteur de voix d'abord, lan nga ñu ci mën a wax?
Metti rek, waaw, parce que instant bi kenn ñemeetul génn. Omar Pène woy na leen agresseurs yi, mais daf mel ni ñoom dégluwuñu woy wi. Nañu bàyyi xel seen bopp tout d'abord, parce que man damaa jàpp ne nit ku nekk loo def rek sa bopp nga ko def.
Loo def sa bopp.
Loo def, waaw, mais loolu la sax, nit loo def sa bopp nga ko def, te àdduna bi jeex na ba pare. Nañu bàyyi xel ni ñun ñëpp dañuy dem. Man chaque jour temps yi dama tiit. Billaahi wallaahi, damay toog sax, waaw, sama xel day dem fu sori quoi, parce que dama xam ni ñu ba àdduna chaque jour mu wan ñu boppam, te ñun tey lañ ko gën a topp. Te chaque jour àdduna wan ñu boppam. Kon lépp lu waay di def war nga ko mën a xoolaat bu baax a baax a baax. Bu ñu demee ba toll ci moment boo xam ni chaque jour nga dégg ñu ne rey nañ nit, da ngay tiit, parce que Sénégal baaxoowul loolu quoi. Pour man, xam nga, li gars yi di def war nañ ko xoolaat bu baax. Bu fekkee dafa am leneen lu ñuy jël, lu ñuy jëfandikoo, di mandi wala ñu ne ci yàmbaa ji, nañu ko bàyyi, parce que fa mu leen di jëmee xam nañu ko. Non, dañuy waxtaan rek. Dañuy Waaw, non, sérieux, wallaahi.
Moo gaañ waaye.
Nañu ko bàyyi te xam ni àdduna bi jeex na ba pare. Suñu ay sœur ñoo fi nekk, suñu ay mag, suñu ay frère. Loo dul def sa bopp, bul ko def doomu jàmbur wala bul ko def kaneen. Tey respecté tuñ sax cag-cag yi nga xam yenn ñi, parce que ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkul.
Bokkuñu.
Am na ñoo xam ne liggéey rek moo leen ñor, fexe daan seen doole, bañ a dugg ci lu ñu leen di xeebe wala bañ a def lu ñoo xam ne nii tey ku leen ci fekk xeeb leen.
Mais am na ñoo xam ni moyens yooyu la ñuy jël pour def naka sudul noonu.
Am na sama benn copain cag-cag, léegi la ma woo kanamu gars yi, nee na démb bi muy ñibbi Kër Massar, ci forêt bi la ko gars yi doon agressé quoi. Nee na gars yi ci àll bi lañ génn, mais bi ñuy génn ay pneu lañ yor, dañuy génnandoo rek, ñoom ñëpp ñu joorandoo joorandoo pneu yi quoi. Yàlla suturaal na ko ba am na tuuti don. Cheikh la tudd ci dawal, waaw.
Cheikh, xoolal sama benn xarit tamit, Diop Afia, ñi ngi ko agressé foofu, yóbbu motoom, yóbbu xaalisam. Mais tamit waaw, nañ ci gars yi gën a góorgóorlu quoi, surtout ci sécurité bi. Xam naa nag mënuñu sécuriser fépp, mais luñ ci gën a góorgóorlu rek, def ay patrouille, am na ci solo. Man moom dee yi fi mu toll nii damaa tiital.
Doy na waar, doy na waar.
Moo tax bu ma génnee ci mbedd mi, ku ma boo ma saagaa sax man la baal naa la, parce que saytaan dafa bëri doole. Waaw, da ngay naan gars yi ñu ngi def loo xam ni après man biir na ma ni dañuy toog di ko réccu.
Mais dëgg la.
Voilà, donc ñu moytu daal.
Surtout bi nga xamante ni moo fi gën a mujj, bu récent bi, muy kaaw bi nga xamante ne mooy waa ji yoroon multiservice Pikine.
Pikine, waaw.
Dee bu ñaaw, rey bu ñaaw bi ñu ko rey, yow film bi ñu koy retracé waat wala bi ngay suivre action bi, yan sentiment moo la doon animé?
Bon, man bi ma ko déggee rek, affaire bi daf ma touché quoi. Waaw, parce que fekk nit ci bërëbu liggéeyu kaayam, rey ko, loolu metti na.
Jamate ko 37.
Waaw, loolu moom metti na lool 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 lool. Après aussi bi ma déggee ñu ni daf doon ngénte, af situation bi demeewul noonu aussi ba waral mu tax mu def loolu, man biir na ma ni fu mu nekk tey dina ko réccu.
Bu baax.
Waaw, parce que tey mbiru àdduna bu la jaralee def naka sudul noonu, balaa kenn di ko réccu, yow yaa koy njëkk a réccu, yow mi ko def. Comprendre nga? Donc li ñu doon bu ñu ko rus di wane quoi. Souvent ñu bëri ñi ngi dugg ci loo xam ne nii li leen ci dugal mooy ñoddi lu ñu nekkul. Comprendre nga? Nuru nuru lu diw te doo diw, après mën na la dugal ci ay jafe-jafe yoo xam ni xam rek doo ko àttan. Te li ñu naan ku def loo mën, wax loo mën, boo tëddee da ngay nelaw. Man pour man dara ja waruma jaral may dugg ci loo xam ne nii manuma ko, wala may incarner vie boo xam ne nii du sama vie. Comprendre nga? May am salaire u 100 000, bëgg a dépenser 800 000 ci weer bi, te mu leer ma ni man bu weer bi deewee 100 000 francs lañ may fay. Donc voilà.
Jaru.
Jaru ko quoi. Pour man jaru ko. Pour man nit moom li nga tollool rek nga war a def. Waaw, julli sax forcé wuñ la ko ni chaque jour ni nga war a jullee noonu nga war a jullee. Boo feebaree sax am na neneen noo war a mën a jullee. Boo demee ba mënoo taxaw sax am na neneen noo war a mën a jullee. Pour man loolu jàngat la boo xam ne kenn ku nekk war nga ci jël, war nga ci jàng ci sa bopp quoi.
C'est important.
C'est important.
Mais ñiy wax que ni jamono ji dañu war a indiwaat peine de mort, ku rey ñu rey la, tu fais partie de ces gens là yi partage avis bi wala?
Waaw, ah man de partagé naa ko de. Waaw, war naa mën a nekk. Ku rey te rey te tay ko, ñu rey la. Waaw, accident moom accident la, mais ku rey nit te tay ko, nga xam ni kii mu ngi nii, nga jël sa paaka jam ko mu dee, nañ la rey, ñëpp gis ko. Man pour man sama xalaat laa wax. Ah, xaw ma nag ba xam dina arranger ñenn ñi wala. Waaw.
C'est important. Donc dégg ngeen li nga xamante ni moom la wax en tant que porteur de voix ci mbirum insécurité bi, ci mbirum agression bi, te li nga xamante ni moom mooy peine de mort, te société bi fan yii yëpp ñu ngi ciy yëkkati benn débat, ñii di wax ni dañ ko war a indi, ñee dañ ko war a indi. Ibou Ndim fait part de ces gens là yi xalaat que ni dañ ko war a indi bu fekkee yow yaa ko tey. Donc ami internet Univers Info TV, liñ leen indiloon tey. Mais Ibou, attends, bala maa tëj, yow mariage quand?
Léegi rek. Léegi damaa gisagul rek, maa ngi wër de.
Depuis 5 ans Mbaye ngi toog si télé bi di la tendance, amoo jom.
Billaahi.
Eh.
Maa ngi wër.
Yaa ngi lan?
Maa ngi wër.
Man maa ngi jàpp dar nga naan maa ngi wër.
Non, bul jàppagul dat, jamono ji fi mu toll nii dafa doy waar. Baal ma wër ndànk rek.
Mais yow ci wër nga, yow jamono yi ñun nekkoon yee yëpp yëpp, fan nga nekkoon bay soog di wër?
Waaw, boobu maa ngi doon wër di tànn affaire yi, di xool.
Yi nga tànn yëpp dara baax.
Waaw, jabar dafa doy waar, soxna, mbiru soxna moom boo ci soxna du relation. Booy takk takkal koo xam ne nii daal biir na la ni boo leen nekkee ba ilaa yow mi diin di ngeen déggoo, di ngeen jugoo, di ngeen nekk ci jàmm. Waaw, te loolu laay wër. Bu ma ko amee rek nag, waaw, ak koppar yu bëri yoo xam ne nii, waaw, dinaa ko ci teral.
Yow am murit nga, maa yow ñoo bokk mënuma laa dal quoi. Donc nañu wër rek, cherchons alors. Donc Ibou Ndim ma la ñu dalaloon tey, mbokk internet, ma am mbégte ak contentement toogoon ak moom. Vraiment Baye Fall la. Li ma gën a marqué ci moom mooy yaram, dafa am yara dal, macha Allah. Donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di remercier Salimata ci coordination bi, amaat ci cadrage bi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan, beneen invité. Ibou, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi doon seet.
Ayca, waaw, maa leen di tàggu, di kontaan, di am mbégte, parce que àddunaa ngi nii quoi. Kenn ku nekk ci li nga yëngatu, xam nga ki nga nekkal aussi moom moo ci mën a jàpp si ñun ak yéen benn lañ.
Donc dañ leen di ñaanal bu baax a baax, parce que surtout kuy liggéey quoi. Man, pour man, boo nekkee ndaw di liggéey rek, dañ la war a encourager, muy man, muy kaneen. Donc nañu gëm suñu bopp, nekk ci bagage yi, door mi daanu, Yàlla baax na quoi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ami internet, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Cœur ouvert. Nii lañ koy defee tout le temps. Lu intéressant, lu am solo, lu leen di jëriñ lañ leen di indil. Dinañ ko def feneen ak keneen ak ñeneen bu soobee Yàlla suñu borom. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan. Amaat.